واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi am kontante di teew ci béréb bu sell bi di Daaray Kaamil, ci suñu ndigalu kilifa, monsieur Omar Dir, directeur général de S3E Sénégal. Moo amoon nag mébét ak yéene boo xam ni bëggoon na ko def ci bibliothèque Daaray Kaamil, muy benn système de climatisation centrale boo xam ni dina jël salle une bi ak salle deux. Ah, tey nag Yàlla dogal na ko ba lépp la ca war livré nañ ko, ba fi mu ne nii actuellement équipe bi ñu ngi fi jublu ci liggéey bi. Liggéey bi nag liggéey la boo xam ni dañu koy daal di rafetlu, parce que béréb bi ay téere lañ fi denc, te téere, ku wax téere, am na noo xam ni war nañ ko ni garder. Am na nu muy demee, da nga koy ñàkk ci conservation. Moo tax climatisation da ciy am solo lool. Bi mu ñëwee nag ba gis loolu, mu indi yéeneem. Système bi ñu fi bëgg a installer nag, c'est un système moderne inverter boo xam ni ci wàllu consommation électrique daf ñu ciy dimbali bu baax. Tey fi ngay amee ay unité simple yoo xam ne dañuy am seen groupe, la muy consommer bii niñ ko defee nii ak ñaari groupe ci ginnaaw, daanaka ak na muy doxee ak yi ñuy tënk yépp ci biir, consommation électrique bi day wàññeeku. Waaw, système la boo xam ni wax dëgg Yàlla dañ ko liggéey ci loolu. Maanaam damay bëgg a dalal xel yi que ni consommation électrique, wax dëgg Yàlla, la mu ciy jël lu tuuti la, parce que moom la mu soxla rek, buy daw la mu soxla rek lay jël. Waaw, dafa am ay compresseur ci biir, am ay régulateur de débit ci biir, nga xam ni ñoom dañuy xool bu fekkee ni mbir mi dem na ba sedd, moom dafay jouer benn rôle boo xam ni dafay wàññi maanaam benn compresseur wala ñaari compresseur, wala boog mu arrêté sax compresseur yi, commencer tourner en ventilation ou bien continuer à tourner en ventilation. Donc daal, pour vous rassurer que ni daal consommation, ci wàllu consommation électrique, dama bëgg a xelal daal, dalal xel yi que ni daal vraiment système bi moo fi gën. Tey ñu ngi def installation bi, équipe yaa ngi fi di def liggéey bi. Man mii di seen patron, ma jiite leen, ñu war ko tàmbali tey. Et incha Allah, bu soobee Yàlla, fii ak semaine incha Allah bëgg nañ ko terminer. Salle une bi ak salle deux bi ñu climatiser ko ci système boobu ñuy wax VRF VRV. Ay groupe la yoo xam ni dañ koy teg ci ginnaaw ak ay unité yoo xam ni dañ koy installer ci biir, boo xam ni ñoom ñëpp dañuy relier wu ci groupe bi ñuy def ci ginnaaw, de sorte que au lieu que ñuy am ay groupe yu bari ci biti, dañuy daal di am benn wala ñaari groupe boo xam ni moom mooy yenu lépp. Donc loolu dafa bokk ci système yi moderne. Tey loolu la ñu fi indi. Te it wax dëgg Yàlla di ci gërëm ñi ñu fi fekk it, parce que it yaatal nañ ñu te it yombalal nañ ñu aussi accès bi pour que liggéey bi mën a facile ci ñun. Ci lii nag mooy suñu ci la ñuy yëngu. Ku wax S3E Wax tudd ko ci climatisation, tudd ko ci électricité, tudd ko ci wàllu ascenseur, tudd ko ci ay groupe électrogène, tudd ko ci plomberie, tudd ko ci assainissement, adduction d'eau. Donc loolu ci la ñuy yëngu. Yàggul dara, hôpitalu Touba bi ñoo ko liggéey, pare ko ba niñ ko inauguré. Hôpitalu Kaffrine ba la ngeen di dégg également, ñoo ko liggéey, inauguré ko. Waaw, ci loolu daal la ñuy yëngu. Di ci sàkku rek ñaan ba fi kër gi daal bëgg a yegg ak suñu kilifa gii nga xam ni am na yéene lool ci jëmale ko ci kanam, ñu mu yeggale ko fa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.